Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ma nee la danga ñaaw, waa lan la sa xel di dem? Mooy rafet. Su ma nee la danga rafet, lan la sa xel di dem? Mooy ñaaw. Lan moo tax? Parce que ñoom ñaar ay sofaan lan, maanaam ay contraire lan. Bu kii jëmi fii, kii day jëm fële. Tey nag loolu mooy nekk suñu leçon. Nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, nekk na leçon bu neex te am solo, muy opposites, muy contraire baat yi wala baat yi ci jëmmam, baat bu nekk ak sofaanam. Ci lan lañ koy jël nag? Ci adjectives yi. Let's jump right in. Baat bi ñu yëkk am mooy dangerous. Dangerous, dangerous lan lay tekki? Mooy lu dangereux ci français. Ci wolof ñu naan lu wóorul. Dangerous mooy lu wóorul. Waaw, dangerous mooy lu wóorul. Am na sofaan, lan la? Safe. Safe, safe mooy lu wóor, lu am kóolute. Safe, waaw. Dangerous, safe. Dangerous, safe. Safe mooy lu wóor. Bàyyi ci xel. Young, young, nga bàyyi ci xel, bul ñëw naa young wala yu demee noonu. Pronunciation bi ci anglais, il faut nga bàyyi ci xel. Young, young, young lan lay tekki? Mooy ndaw. Par exemple, ki nga xamante ni duggugul ci mag, kooku young lañ koy wooyee. Mais young am na sofaan, ndax am na ku dund lu yàgg, kooku old lañ koy wooyee. Old mooy ku mag. Waaw, old mooy mag, young mooy xale. Yi xale nag ak mag bokkuñu. Kon ñoom ñaar ay sofaan lan, maanaam ay contraire lan. Nga amaat beneen baat muy cheap. Cheap ba tey adjectif la. Cheap, cheap mooy lan? Cheap mooy lu yomb. Waaw, jëndkat yi ñu mën a waxaale yi xam na lan mooy cheap. Cheap mooy lu yomb. Cheap, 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 cheap. Waaw, cheap mooy lu yomb. Waaw, ñangeen ak jengeen, ngeen bàyyi ci xel, bu leen ko liiree ceeb de, déedéet, cheap laa. Cheap, cheap, cheap mooy loo xam ne dafa yomb. Cheap, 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 cheap ci anglais mooy lu yomb. Waaw, nga amat beneen baat muy sofaanub cheap, lu yomb nag. Lu yomb doo mu nekku ci àdduna bi, ndax expensive am na. Expensive mooy lu jafe, mooy lu cher. Waaw, fu lu yomb am rek, ok, lu cher ang ca wet ga, wala fu lu cher am rek, lu yomb ang ca wet ga. Waaw, demal marché nga xool. Expensive mooy lu cher, mooy lu jafe, expensive. Ok, cheap, expensive, kon ñoom ñaar doon laale. Ok, short. Short la mooy lan? Short mooy lu gàtt wala ku gàtt. Short mooy lu gàtt wala ku gàtt. Short mooy lu gàtt wala ku gàtt. Mais am na sofaan, parce que gàtt dong nekkul ci àdduna bi, wala njool dong, waaw, nekk fi. Kon njool mooy sofaan bi. Njool moom ma wax mooy sofaanu gàtt. Kon mën ngaa wax short, lu gàtt wala ku gàtt. Tall mooy njool wala lu gudd. Tall mooy am njool. Ok, kon short mooy lu gàtt, tall mooy lu njool wala ku njool. Dégg nga, ku njool. Old, old dana tekki ba tey lu yàgg. Boobaa nekkatul nit, lu yàgg. Old dana tekki lu yàgg. Au lieu que ngay wax lu jëm ci mag ak xale, mais old mooy lu yàgg. Dégg nga, old dana tekki lu yàgg. Su boobaa mën nga am sofaanum new. New mooy lu bees. Waaw, lu yàgg, lu bees mooy sofaanam. Old, new, old, new. Old mooy lu yàgg, new mooy lu bees, right? Early, early, early mooy lu teel. Early, right? Late, late mooy sofaan bi, mooy loo xam dafa yéex, dafa tardé. Ok, early, late. Kon na nga koy mokkal bu baax a baax. Ñu lay fàttali, su fekkee gan nga ci chaîne bi, nga abonné, bës cloche bi, parce que fii la mburu mi xuyum xuyum yi, anglais yu leer naññ ci wolof. Ok, early mooy lu teel, late mooy lu yéex, lu tardé. Ok, early, late, early, late, early, Late. Beautiful, beautiful, beautiful mooy lu rafet. Waaw, ni ki xale bu jigéen bu nice, beautiful, right? Mooy lu rafet wala ku rafet. Waaw, beautiful mooy ku rafet wala lu rafet. Nga bàyyi ci xel, am na lenn ci melo yi ni muy adjectif yi yoo xam ne nit lay melole, léeg-léeg tamit mu melo lu dul nit. Moo tax nga dégg mën naa lu nangam wala ku nangam, parce que bu dee nit la, ku nangam ngay wax, nit kenn du wax lu nangam. Ok, gars yi yaakaar naa xam nañ loolu, saa wolof yaa ngi ci suuf. Bu dee nag loo xam de ni amul xel ak yooyu, nga ni lu nangam, dégg nga? Comme bu ma nee beautiful mooy lu rafet, kon jublu ma ci nit. Bu ma nee ku rafet nag, nit laa ci jublu. Am na sofaan, rafet ñaawang ca wet ga. Fu ko rafet nekk, ku ñaawang ca wet ga. Fu ku ñaaw nekk, ku rafet ang ci wet ga. Wala bokk ugly mooy ku ñaaw. Ugly mooy ku ñaaw. Ugly mooy ku ñaaw. Beautiful mooy ku rafet. Lazy, lazy, lazy mooy lan? Lazy mooy ku tayel. Waaw, mën nañ ko woowee ku ñàkk jom léeg-léeg. Lazy mën nañ ko woowee ku ñàkk jom. Ñàkk jom ci côté nangoo liggéey. Waaw, parce que ki nangu la liggéey dara jotu ko, ku ñàkk jom lañ ko wooyee wala ñu wooyee ko ku tayel, right? Waaw, léeg-léeg tamit nit ki mën na tayel nii bu léegi muy ñàkk jom, right? Lazy, lazy mooy ku tayel. Sofaan bi mooy lan? Ñafekat ba, hard working. Hard working, kookoo baax, mooy ñafekat bi ki am dafay xeex ci àddunam, kenn du ko yab, nangoo liggéey, am jom. Bu dee élève la, mu nangoo jàng, kooku la ñuy wax hard working. Hard working mooy ku nangoo liggéey. Hard working mooy ku nangoo liggéey. Boobu nag adjectif bu baax la boo xam te ni ku ci nekk ci ñun da nga ko war a jël moomale ko sa bopp. Lazy moom baaxul. Brave, brave, brave mooy lan? Mooy jàmbaar. Waaw, brave mooy jàmbaar, right? Brave mooy jàmbaar. Cowardly nag mooy ku ragal, mooy tapet. Brave mooy jàmbaar, ko amu fit. Cowardly nag mooy koo xam te ni dafa ragal, dafa tapet. Heavy, heavy mooy lu diis. Heavy mooy lu diis. Waaw, heavy mooy lu diis. Diis, lu diis, souvent bi ci wolof lan laati? Mooy lu woyof. Noonu la rek ci anglais. Light, light, light mooy lu woyof. Light mooy lu woyof. Nga bàyyi ci xel nag, light peut-être da nga dégg muy tekki ay tàkk-tàkk wala muy tekki leer ak yu dem, mais bii nag tekkiwul leer. Làkk noonu la demee. Kon light bii li muy tekki mooy, li muy tekki light, li muy tekki mooy lu woyof, right? Empty, empty mooy lu vide, loo xam dara nekku ci. Waaw, par exemple ab kaas boo tegoon dara nekku ci, kon dafa empty. Empty kenn du wax nag empty, parce que P bi duñ ko lire, silent letter la, right? Nga bàyyi ci xel, empty, empty, right? Su ko defee sofaan bi mooy lan? Full, full, full mooy lan? Mooy lu fees, loo xam ne ni dafa duy fees dell. Kon kaas bi am dara empty la, bi amul dara empty la, bi am dara nag, waaw, bu duy ba fees boobu full lañ koy wooyee. Kon fees ak lu amul dara moom ay sofaan lan. Nga amaat baneen baat muy polite. Polite mooy ku yaru. Waaw, nit ku yaru moom la na polite. Waaw, mooy poli ci français, polite. Rude, rude mooy sofaan bi, mooy ku réew, ku ñàkk ay teggin. Rude, rude mooy ku ñàkk ay teggin. Asleep, asleep mooy ko xam ne dafay nelaw. Asleep mooy kuy nelaw. Sofaan bi wala contraire bi mooy awake. Awake, awake mooy ko xam dafay yeewu. Waaw, nelawut. Ki nelaw nag ak ki yeewu bokkuñu, ñoom ñaar ay sofaan la. Waaw, ndax ki nelaw, ki yeewu mu déranger ko dafay yomb lool. Broad, broad lan lay tekki? Broad mooy lu yaatu, lu yaa, lu yaatu, mu loon na broad ci anglais. Sofaan bi mooy narrow. Narrow mooy loo xam ne ni dafa xat. Narrow mooy lu xat, broad mooy lu yaatu. Ok, good, good mooy lan? Good mooy lu baax, dégg nga? Good mooy lu baax wala ku baax.
Dégg nga, ku baax wala lu baax. Bad, bu la neex nga wax bad wala bad. Kon yooyu bu mu la jaxase, dégg nga. Américain léeg-léeg ñuy ñëw naa bad, waaw, waa British naa bad, mais ñaar yëpp wér, dégg nga, bu mu la sonal. Healthy, healthy mooy ku wér. Healthy mooy ku wér. Ill mooy ku wéradi. Waaw, ku tawat. Wér ak wéradi bokkuñu. Yàlla nañu Yàlla dolli wér. Healthy mooy ku wér, ill mooy ku wéradi. Waaw, ñi wéradi tamit, Yàlla fëgg seen bopp, ñu jógaat ci jàmm ak salaam. Exciting, exciting, exciting mu tekki mooy boring, mooy sofaan bi. Exciting mooy lu neex, luy sawarloo waate, loo xam ne yow da nga ci yëg daal, macha Allah, mooy exciting. Waaw, ndax leçon tey bi exciting la, guys? Maa ngi leen di xaar ci commentaire. Is our lesson today exciting? Su fekkee suñu leçon tey neex na lool, yëg nga ko, nee ma "It's exciting, it's exciting." Wax ma ko ci commentaire yi. Boring mooy sofaan bi, mooy lu soof. Waaw, leçon bi tay tamit ndax boring la? Su fekkee dafa nekk boring, muy luy tayloo waate, nga wax ma ko ci, parce que luy sawarloo waate, waaw, luy jox appétit nga gën a sawar, bokkul ak loo xam ne daf lay tayel la, mooy lu soof. First, first mooy bi jiitu wala li jiitu. Exemple wala ki jiitu, first. Waaw, first nag sofaan bi mooy last. Last, last mooy bi mujj. Waaw, ndaare, ndaare. Ok, jiitu ak njëkk, waaw, mujj ak jiitu yaakaar naa bokkuñu. Waaw, ndaare ak bi njëkk bokkuñu. Ok, kon lii moo nekkoon suñu leçon. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Macha Allah, ñu ngi gis message yi, encouragement yi ak lépp. Mais nag incha Allah rabbi ñu ngi leen koy waxaat beneen yoon. Tant que yéen a ngi commentaire di, incha Allah, di liker vidéo yi aussi, di ko partager, di ko yóbbu seen statut yi, parce que lu baax dañ ko war a yaatal.